أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Maxtaar Kébé Cheikh Saalihu Mbacké dellu si waat na ci émission yeete ci As-Samadiyya màggal, di leen ci siyaare, di leen ndokkeel. Tàmbalee nuyoo bi ak ziyaar bi ci saaxibul fadila Cheikh Muhammad Muntaqa, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ki teg njabootug Sëriñ Tuubaa gépp. Di war ci ëttub As-Samadiyya màggal di fi nuyu ak a ziyaar Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou radiyallahu anhu. Di nuyu it bokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ci télé beeg rajo beeg internet yi, bàyyiwuñ kenn. Émission yeete dellu si waat na ci ku baax ku tedd muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, doon ci def rek ay seetloo ki taxaw seetlu, muy dundam gu riche googu nga xam ne dafa fees dell ak i njariñ, te njariñ li daj ñépp. Su dee jullit bee jël na wàllam ci njariñ li, su dee ki dul jullit it jël na wàllam ci njariñ li. Waaye ñoo ñépp nag daa rawati nag taalibe bi nga xam ne mi ngi wommatu ci ginnaawam, di topp ay ndigalam kemtalaayal kàttanam, di bàyyi ay tereem kemtalaayal kàttanam. Kooku dafa gën a feddaliku ci njariñ li. Topp noonu lañ leen sëriñ bi nag di ko topp ba ne woote na ca daara ja, la ko ca topp topp ko ca, la ca des seeti leneen. Daara jooju nag des na fi taxawaat tuuti. Sëriñ bi bàyyiwul jàngale, dafa soppi programme jàngale. Jàngale rekk di jàngalekat di professeur, Sëriñ Tuubaa ëpp na loolu. Dafa war a nekk murabbi, di ab yarkat. Te nit nag bala nga koo yar day nangoo topp say ndigal, bàyyi say tere, nangoo topp ci yow, womatu. Womatu googu nag la bëggoon mag ña def ko. Moo tax mu ne ku fi wommatoon sa bopp andi ko fi, kaay dellu. Waaye koo xam ne nangu ngaa wommatu ci man nag, kaay toog. Ndax wommatu mooy tax ñu mën laa yar. Waaye dongay daara yi ku ne xamoon na laxas ak nit ki laxas ni muy amee liberté ci boppam ak indépendance, ndax sëñ daara bi liñ seq du bari. Àllarba ak dibéer ci wàllu liggéey moom lañ daan jox seeni sëriñ. Seenum njàngit waxtu wañ ko seq ak seenu sëriñ ba noppee, keneen ku mën a doon lu leneen lu la neex nga def ko, nga xam ne sëriñ bi amul ci yow ab dogal. Kon bokk na ci li sëriñ bi tase daara ja mooy bëgg am ci ñii ab dogal. Daara jam tasoon it, boo ko xoolee par rapport ak daara yim sanc, da nga xam ne sëriñ bi tayam ju nekk dafay gàcceel démbam. Defe naa daara jam tasoon ñeem mat na 40 personnes, seetlu ma lim ba. Daara yim fi sampaat ci Tuuba ci diggante sëñ Daam Lo Abdourahman radiyallahu anhu ak sëriñ Mbàkke Busa radiyallahu anhu ak yeneen daara yi fi sosuwaat ci biir Tuuba ci ak nekkam, ku nekk xam na ne yooyee daara moo gën a rëy fuuf daara jam tasoon. Kon soppi aw doxin daa bokkut ak dindi aw doxin. Bi mu ko soppee nag, meññet ma moo ëpp fuuf cosaan la di jiwu wa. Te meññet ma it lam bëggoon ca jiwu wa am na ko ca meññet ma, te mooy dib taalibe boo xam ne dañ lay defar, su ko defee door laa jàngal ngay ko xam, nga nangu kilifteef, les la wax nga def ko, luñ la tere nga bàyyi ko. Loolu kon mooy solos tasuk daara jële, waaye mooy solos sampuk daara ji. Waxoon nañ ne it moom ci boppam rek delluwaat na di jàngale alxuraan ba jàngal fi ñaari doomi boppam, Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu ak Cheikh Mouhamadul Fadal, akub jarbaatam, li tàmbalee ci baasin mim ba yaasin. Kon day mel ne delluwaatoon na ci jàngale ci jëmmi boppam ja, waaye nag di jàngalelu ci yeneen jëmm ya. Kooku kon ñi nga xam ne ñoo naan sëñ bi dafa bàyyi woon jàngale, daanaka waxal boppam ne sax ñi doon wax naan damaa bàyyi jàngale day, kon na ngeen góorgóorlu yéen taalibe yi bu baax bañ xam ne bàyyiwuma jàngale. Kon moom bëggutoon a bàyyi jàngale te mës a bàyyi jàngale. Tuubaa gi mu nekkoon it di dëkk boo xam ne dëkku boppam, li ñu leen ko waxe woon démb, bi mu fi nekkee te am lu mu bëgg loo xam ne feek mi ngi Tuubaa loola day gàntal, te su génnee Tuubaa loola mën a nekk. Luñ ciy jàngate, ndekete Tuubaa kon teel nañ koo aar, Tuubal maxruusa, dëkk bu ñu aar bi, moom la ko suñ borom nangul ba ne ko ginnaaw bu defee xalwatoom bu rëy boobu ca Daarul Quddus, gise faak sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin, gise ba la fa njëkk a nekk di kado mooy sa diggante xut bu zamaan li ci des bariwul, waaye dañ la koy lemal jéggal la ko nga nekk xut bu zamaan tey, xut bu zamaanub jamono. Kon lañ leen waxoon ci imaamu Xazali ñetti fan yam nekk xut bu zamaan ak xut bu zamaan li muy peese ci lislaam, kon ci nga xamee ne Sëriñ Tuuba ak xutbaaniya wala ak xut bu zamaan taxu ko woon a jóg. Sallallahu alayhi wa sallam jox na ko xutbaaniya gi, mu def ko ne kaala goo xam ne daf ko ne cas laxas ko ci ak doqam, continuer di waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan mu may ko mu bokk ci ñi mu àndal. Xam gum leen xamoon démb tey, gis gum leen gis tey, yokk na ci moom Sëriñ Tuuba ak cofeel, waaye yokkaat na ci moom mu bëgg a bokk ci seenub liste buñ leen tuddee tudd ko. Kon xut bu zamaan jël na ko, taxu koo jóg. Nee na dama bëgg a mel ne saxaaba yi nga xam ne dañoo fekke woon Badar. Te bokk yi, bépp saxaabi yi boo xam ne fekke woon na Badar, bañ fay jógee njëkk suñuy agsi ci seen kër yi, ñoom saxaaba ya, sun borom wan na leen ne leen seen visaay àjjana yi ma xas ba tamponné dara dootu ko dindeeti. Seen gétt yi woon ca sawara buddi naa ko, seen gétt yi woon ca àjjana samp naa ko, lépp lu ngeen fi defati dootuma ko gisati lu dut dama koy nangu. Bu ngeen defee lu baax seen bopp, waaye leneen lu ngeen fi njuum itam jéggalees na leen. Kon ci tënk rek ak yiñ ci wax yépp yu baree bare yu yaatoo yaatu, sëriñ bi ne ko ca ñee laa bëgg a bokk. Ci wàllu kuy wax ak kami waxal, sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne ñooñu moom raw nañ ndax Badar dootu amati. Waaye nag sa cofeel gi nga ci bëgg a bokkee dees na la teg natt yoo xam ne natt yu rëy rëy lay doon. Natt yooye nag bokk na ci boole la ak say noon 8 at yu manqué tuuti doone on ak yu baree baree bari. Sëriñ bi ne ko jaral na ma ko, pas-pas bi mate na ko, yaram wi nag moom yàllaa ko moom, bu ko attanee rek danaa ko def. Waaye bokk na ci la tax mu génn Touba nag mooy daf ko ne natt boobu buy ñëw du la fekk Touba, te sa nijaay jéet bu ko fi fekkee bu ñaanee day nangu ndax wàlli yu kaamil la. Kon ci ngay xamee ne sëriñ bi ñi mu bokkaloon cooma amu ci. Ndekete yoote am na nijaayam joo xam ne bu ñaanee yàlla, yàlla daf koy nangul. Ndekete yoote sëriñ bi am na dëkk boo xam ne bu fa nekkee yàlla daf koy aar. Loolu mooy sababu bokk yi mu takk fasam wa dal di woon gannaaw dëkkam ba mu gënoon a bëgg, dem Mbàkke Bari. Foofu it am na taxaw seetlu nit ki lu moom ak ña ko déggal nekk ca moomeel ga, bu leen santee ñu def, bu leen teree ñu bàyyi. Ku nekk xam na ne loolu neex na nit, bëgg na ko. Waaye Sëriñ Tuubaa ku mu bëggandool yàlla moo la ko gën a bëgg, ndax dëkkam boobee mu moomoo nag, taax yam fa defoon nag, bokkam ya fa nekkoon nag, taalibeem ya fa nekkoon déggal ko, liggéey ba fa nekkoon mu jiitu ko tamit dox ak ña ko fa daan fekk di ko ziyaare ñépp jëm ci yàlla ko gënal. Loolu rek nga ciy jàngate ne kon comme ne maa la gën a bëgg yàlla, waroo ko sikk sàkk. Kon dem na Mbàkke Bari ngir bëgg a sori Ba mu demee Mbàkke Bari fa mu nekk, nit ñaa ngay xotti ay yoon di andi ay hadiya. Fu mu nekk, fu nekk nit ñi di fa jëm te duñ xam lu leen fa jëmee. Nettalikat yi nettali nañ ne Mbàkke Bari googu 600 murit yu doon tarbiyewu at moomee ña nga fa woon, te ay majaazib lañ, mooy ay murit saadix yuy daanu, ay daanukat lañ, ñoo xam ne liñ soxla ci soldaar lu ko ëpp nga ca ñoom. Ndax naan sat lak ndox gu tàng ab soldaar boolewu ko ci mission wala métier am. Dakk sa ci ab taal ba mu fay ab soldaar boolewu ko ci ay entraînement am. Yéeg ci garab daanu jóg faxasu ab soldaar boolewu ko ci ay physique am ci dooleem. Lii lépp nag sëriñ bi am na 600 ñu ko man, ñoo xam ne sëriñ bi leen gënal seeni bakkan. Foofeet am na taxaw seetlu. Li tax tubaab yi ne dafay créer benn fëkk na muy camp militaire, ndax gis nañ fa ñoo xam ne nii daal ñu dëgër lañ, ñu gëm lañ, te sëñ baa leen gënal seen bopp. Wax nañ dëgg, ñu dëgër lañ, ñu gëm lañ, sëñ bee leen gënal seen bopp. Waaye nag sëñ bi gënal gim leen gënal seen bopp tax duñ def lu dul lu leen sëñ bi digal. Loolu tubaab yi dañ ko xamutoon. Kon bu doon ak militaire rek yooyu jamono, bu sëñ bi taaloon jihaad ca lam yor 600am yooyee, comme ci ne woon reyal ma 10 tubaab, da nga rey 10 tubaab mbaa 10 tubaab rey la. Bi ci desit aw turam tasaaroo na ci biir réew mi, tasaaroo goo xam ne suñ yëgoon ne sëñ baa ngay jotee ak ku mën a joteel ñeneen ñim am feneen, bu ñëwee dana doy sëkk ba ëpp. Kon loolu ci géopolitique bi mat na cee seet. Ñee nga koy ragal te moom doyewu leen dara, ragluwul fi ñoom. Yàlla mam ragal la jël léppam jox ko ak ñim yor. Kon ci yéen ja bu sëñ bi bëggoon a taal jihaad dana ko jekk lool, te it day metti rek, waaye tubaab yi ñooy mujj daw. Nekk na fa ab diir yàggut di bindanteeg ñoom leetar yi di dem ak a ñëw, lépp mi ngi leen bëgg a xamal moom mooy kan. Waaye tubaab yi ñoom am nañ ci ñoom njort loo xam ne dafay niroo kóolute ci ne kii daal ay mbiram buñ ko bàyyee dana mel ne ñi fi jaaroon ba jàll tañ jote ak ñoom. Sëriñ bi nag bëgg gum bëgg jàmm, bëgg gum bëgg ñépp nekk ci jàmm, bëgg gim bëgg Yàlla, bëgg gim bëgg ñépp tege ci yoonu Yàlla, bëgg gim bëgg xam-xam, bëgg ñépp am xam-xam, moo waral moom du sooke aw ay, te ko sooke aw ay jëme ko ci moom itam day def le tout pour fay ay wi. Ndax aw ay bu xasee ba tàkk, musiba fitna dafa bari, wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitna dafa bon te metti ci aw nit. Waraloon na nag maslaxa bu masa maslaxa du bakkanu boppam bi, waaye day maslaxa ngir bakkanu ñeneen ñi, bañ kenn gaañu, bañ kenn am ay tum ak tumranke, moo ko waraloon maslaxa bu bari moo ko doon def ak ay noonam. Waaye nag ab rambaajkat day yolomal ngembam waaye du ko tekki. Ña fiire seen nguur farak tubaab yi dañoo defee ne bu sëñ bi toogee, te it gis nañ ci ay tegtal yu sew, ndax ñoom la ñuy santaane dañ koy santaane sonn ca lool, nit ña door caa def tuuti. Sëriñ bi nag santaanewul dara te bu dikkee nit ñi defal ko lépp. Kooku fiiraange la ci koo xam ne nitu àdduna la. Ñoom dañuy laaj sonn ca laaj ba lool, ñenn ñi ñu leen jàpp, ñenn ñi ñu leen di chantage, di jël seen alal tayle ko ba ñuy indi seen impôt, ba noppi ñu seen ay gëléem ak i loo ak i fas ak ñu yenu, ñu ne fu ngeen jëm, ñu ne suñ adiye yii dañ koy joxi sëriñ bii ci Mbàkke Kajoor wala sëriñ bii ca Mbàkke Bari. Kon loolu fiiraange du mën a weesu lu mel noonu ci nit koo xam ne nituk àdduna la. Bi ki des seen alaaqa, seen relation digganteem ak seen diggante ak sëriñ bi, benn gis-gis lañ ko nangoo gis, muy benn bët lañ ko nangoo xool.
Benn nopp lañ ko nangoo déggee, moo tax jaxasoo wuñu woon ak sëriñ bi, daawuñ dem ci sëriñ bi ak dikk ci ni mu waree, muy côté diplomatique bi. Ndax kenn ku nekk yaa ngi dencal sëñ bi ak mbañeel, dencal ko ak noonool, defe ne da li nga yore ko su néew daf koo bëgg a nangu. Sa canton bi nga nekk, boo sàgganee nit ñi ñëpp danañ toxu dem ci moom, bàyyi la fi. Loolu nag ci nituk àdduna ba tey, bokk yi, du la mën a may sa digganteeg moom di am jàmm. Waaye ku baax ku tedd ko di Cheikhul Khadim moom, fu mu mas a yendu mbaa mu fanaan fa, ñam fa yendal fanaanal leen fa, lu leen di jëmee ci seen boroom, di leen xiirtal ci seen boroom, di leen wan ngirum seen boroom, di leen ko xeemem loo bañ mën caa jaar, mooy am xëyam, mooy am ngontam ci guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ak ku ko mën a siyaare si nag ak foo mën a jóge. Kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba bil wasf daqiq, ci nañ ko mën a expliquer mu sew ruuj. Mbàkke Bari kon dem na fa ngir bëgg a dékku ab yan boo xam ne bu doon ci biir réew mee rek metti na, bu doon ca canton ba mu nekkee rek metti na, waaye muy bitim réew. Bokk yi, li naftarida tey ku toogoon di kilifa fi barab, ñu ne kilifa gii fi barab kan ñii waa barab bi ñëpp dañ koo gëm di ko topp, ba yàgg rek ndawal buur ñëw fa, maanaam auto police ñëw fa, ay agent ñëw fa, ndawal buur yu takk seeni der. Loola dong ci jamono ji boo ko xoolee ba nit ñëpp yëg ne waa police kat dañ fay ñëwoon di enquête si kilifa gii. Imagineel bu ko réseaux sociaux yi jëlee ba jàllale ko, ndax loolu dana am leen lu ko gën a metti? Déedéet. Ba ca des, ñi ko gëm gëm ko gëmin woo xam ne sorel nañ ko lépp loo xam ne day waral nit di ko yeb. Terewul ay leetar di ñëw fa moom, ay agent di ñëw fa moom, mu leen di recevoir, di wax ak ñoom, di yeble fa sax ba ca bureau ba. Foofoot taalibe yi ci ngay xamee ne ñu njëkk ñi amuñu moroom. Seenub sëriñ mi ngi jot ay plainte, noonu koy tuddee. Plainte yooyu muy jot, ñi ko ko plainte ñooy waa réew mi, ñoo yore administration bi. Ñi ko ko plainte, kuñ mas a yónni ndaw luñ mas a yónni fi dëkk, waa dëkk ba ñu ci bari dañuy nëbbutu, duñ ñemee gis ndawal buur ndax seenu doy waar guñ leen déggal donte gisuñu ko. Waaye taalibe yi amuñ soxla ci plainte yi, amuñ soxla ci buur boobu, amuñ soxla ci ndawal buur loolu. Ñoom li ñu am soxla mooy seen sëriñ bii bu leen waaree ba noppi, li muy dugal ci seen dënn yi mu tampewu ci seen xol yi. Waxuma la ndawal buur, waxuma la buur, waaye sawara mi amoon tab ci lakk, dañuy dem ne ko sawara mënatoonoo lakk te muy dëgg, dakk sa cib taal ba mu fay. Dem ci sawara mi daan baxal ndox nekk ca waasito, ñu ne koy wasata yépp, mooy intermédiaire yépp dañ koy dindi. Yow sawara mi tàkk ba tax ndox bax, amuñ ci yow soxla, leen secc ndox mu tàng moomee. Kon ñooñu fi ñu nekkoon ci xaal moo leen may ba soxla wuñu woon ba xam sëriñ bi ñu ngi koy porter plainte, ba xam sëñ baa ngi wax ak ñeneen. Lañ doon déglu di ko xool mooy li sëñ bi wax ak ñoom tam amal leen njariñ. Kon murid yu njëkk ya liñ def ci effort nag bari na, bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi lépp dana feeñ benn par benn. Bu doon léegi nag na sëñ bi dañ koo porter plainte, sëñ bi ndawal buur dafaa ñëwoon, sëñ bi lu muy def nii, sëriñ bi lu muy wax nii, loolu moom moo xew léegi. Moo tax it njariñ ma nga fam nekkoon ba tey di ay stock, waaye fekk ko fa jël ko fa jafe na. Nañ yeesalaat pas-pas yi te daggewaat xol yi te takku. Sëriñ bi kon ci muharram lépp mi ngi defar tarasul ak waa bureau bu mag ba, ña ngay bind di ko jox, muy bind di leen jox, léeg-léeg sax mu egg ci yónni ndaw fa ñoom. Léeg-léeg it ñu yónni ñoom ndaw ci sëriñ bi loo xam ne dafay siwilu, bu dikkee dox ci côté al amn te mooy sécurité. Ba bis bi suñ borom dogalee sëriñ bi war a génn Mbàkke Bari nag dem Ndar, war leen a wuy ji Ci wuy ji goo xam ne nag jóg jot na la tudd, jóg jot na. Kon dañuy taxaw ci jóg jot na, muy génn gi sëriñ bi bëgg a génn néegi Mbàkke Baari. Dañ ciy taxaw ba suñ deuxième émission tàmbalee foofu. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu daana wax naan ñun de lu ñu dal gàmmoonu ko teg, ndax sëñ bi kat bi muy bindanteeg ñoom ak lépp lu mën a doon ba weeru muharram ñëw, safar mii muy weeru diggi, li tax ñu jële ko fi ci weeru safar, dañoo wax ne dañ ne bu ko fi gàmmu fekkaat, ndax gàmmuk daaw ga li jóge soowu mat na 3000 nit fekk si waa Bawal. Kon nag kii bu ko fi gàmmu fekkaatee ay mbiram dana gën a dëgër, te ku ko laal réew mi dana gën a yëngu. Moo tax sëñ Saliou daan wax naan lu ñu dal gàmmoo ñu ko teg, ndax bëggoon fee jële sëriñ bi balaa gàmm moo waral weer wa di weeru safar. Muharram dafa araama geer, waaye weeru safar, safar li muy tekki mooy safara, mooy wéll na. Wéll na mooy kër ga kenn nekkatu fa, mooy dem nañu geer yi, góor ña dem nañu geer yi, mooy weeru safar. Sëriñ Tuubaa tànn kon safar muy weer wi nga xam ne weeru geer la ci lislaam, moom it mu dem ca geer yi bàyyi këram. Baatob safara ci boppam di weer wi Sëriñ Tuubaa ko tekki, mi ngi tekki góor ña génn nañ kër ya dem nañu geer yi, di tekki waale ci Cheikhul Xadim génn na këram dem geer yi. Mbokk yi ngeen topp nu ci émission yi di ñëw incha allah rabbi. Seen xarit seen mbokk Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon ci yeete ci As-Samadiyya màggal rek, di topp ay silsila yoo xam ne bu ci nekk rek fuñ ci taxaw danañ ci indi ay xalaat yu gàtt ak donte gàttaayu émission beeg waxtu wi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci weer wi, di gën a dolliwaat sama kóllëre ak yéen, tey ñaan suñ borom mi man ci barkeb Cheikhul Xadim mu defal nu saadata daarayni maa kifayati hammihima, amin ya rabbal alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.